Yi.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah. Boobee seetaan nga gouverneur, lan mooy sa gis-gis ci li mu wax?
Waaw Lamine, sortie gouverneur dañ koy rafetlu rek parce que moom mooy autorité la. Parce que autorité la te liggéeyam lay def quoi. Liggéeyam lay def parce que nu mu génnee rek maanaam day alerter la population. Donc Sénégal yëpp, parce que benn fléau bi daw la. Bi nga xam ne maanaam tey dañ ko war a arrêter. Hémorragie bi nañu war a arrêter. Mais waroon nañ ko arrêter bu yàgg sax, mais problème daal tant que laaluñu góom bi rek. Maanaam du mën a sotti quoi. Xam naa dañoo dem ba mbëkk miir bi nag. Si lañ doog a tourné. Ne non, nañu arrêté fléau bi quoi. Mais fléau bi signalé woon nañ bu yàgg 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 yàgg, ay ati ati at. Mais je pense que mbër itam am nañ part responsabilité. Parce que tey bu ñu nee supporter rek, supporter pour man canaliser ko yomb na. Tey bu ñu noon stade supporter dafa dugg rek. Kon boobaa gëm naa ne problème dafa am.
Déedéet.
Gëm naa problème dafa am. Mais itam supporter dafa am njëriñ. Njëriñ bi mooy lu tax ñuy tëgg làmb, supporter a tax.
Dëgg la.
Kon y a beaucoup de choses yoo xam ne maanaam dañ ko war a waxtaanee. Communication bu la mënul may rek, du la ko xañ. Il faut ñuy communiquer.
Ñan mbër yi?
Mbëri.
Ok.
Maanaam violence yi mbëri ñoo ko andi, Lamine.
Ah bon?
Waaw. Mbëri ñoo fi génn ay mbooli mbooli. Ñoo fi génn ay waaye dama leen linjaa.
Waaw, daw rek amul arrêt.
Ay tous.
Sama mafia bi.
Sama mafia bi bu duggee stade doo dugg. Dama leen linjaa.
Ak kuluna.
Maanaam loolu ñoom ñoo ko génnee.
Dëgg la.
Loolu moo tax booy bu ñuy ñëw noonu la ñuy ñëwee stade. Maanaam supporters yi ñoom lu seen mbër def la bëgg nañ. Maanaam ñoom dañuy yëpp seen mbër. Seen mbër yoon bu mu jaaree yoon boobu la ñuy jaar.
Dëgg la.
Mais seen mbër bu leen jaaree yoon boo xam ne maanaam ci non à la violence. Dañ koy def.
Dëgg la.
Ñun leen nañ mën sañse ñëw stade, ñun ñooy dagg billet. Ñun ñooy sol seen tiset. Te duñ ci am dërëm. Ñoom ñooy jël après yóbbu ko seen kër. Jàppale seen yaay, tabax seen kër. Léegi ngay gis mbër boo xam ne maanaam tey day bëri trois combats, quatre combats, am këram. Am supporter boo xam ne day dund ba dee du am kër, du am oto.
Dëgg la.
Di topp benn mbër. Bu ñu waxee ñu ne waa supporter supporter, non non, mbër yi la. Mbër yi nañ defaraat seen taxawaay, di waxtaan ak seen supporter, di leen wax dëgg. Di leen wax dëgg. Parce que am na ñoo xam ne ñoo jege mbër yi te duñu wax te mbër yi duñu leen wax dëgg.
Dëgg la.
Maanaam violence bu gën a majeur ci làmb ji rek. Mbër yi xam nañ leen. Lamine, maa lay wax lu garaaw.
Waaw, li nga wax kay weesu na garaaw.
Muy roi des arènes bi Modou Lo, Balla Gaye ak Sa Thiès ak ñëpp a ci yem. Ñoom xam nañ booy yi nga xam ne maanaam tey bu ñu leen maîtriser, maanaam ñoom seen làmb du yàqu wala du am problème. Du am coow. Ñoom lan lañ gis ci xeex xuloo lañ gis? Non non, am na leen lu nekk ci biir. Parier bi.
Waaw.
Ngay gis koo xam ne maanaam tey day parier ñàkk ñàkk ay millions.
Lu garaaw lu garaaw ngi noonu. Da ngay gis mbëri, ñoom mbëri ci boobu sax dañuy parier lu.
Waaw, ay centaine de millions.
Ñoom ci seen communication dañuy parier lu. Boo leen gisee ñuy def nii, maanaam mooy carte leen teg leen.
Ah bon?
Bu mbër boo ci gis muy def nii rek, moo ngi wax ak ay supporters am.
Ay centaine de millions lañuy kaw.
Kon loolu
Léegi yow benn ku mel ni man. Ma nekk supporter. Ah, yor sama moto wala yor sama oto. Sañse ba jekk ñëw teg sama 3 millions bi nga xam ne moom laa yaakaar. Mbër bi ne ma tegal. Ma teg. Mais du ma am xolu muñ. Am ñoo xam ne amuñu xolu muñ.
Surtout buñ ko daan.
Dañuy génn yàq. Léegi xale yu ndaw yi nag ñoom lañuy topp. Maanaam ñiy xeex du suñu morom yi. Non non. Maanaam ñiy xeex bu nekkee suñu morom yi yëpp ay deux personnes, trois personnes la ñooy influence xale yu ndaw yi. Ay xoolal ay âge de 15 ans ñooy xeex wàcc suuf. Maanaam gën a drone bii ñu jël nii. Nañ filmer.
Waaw, dina génne lu bari.
Bu ñu filmer dinañ génne lu bari, dinañ ne non non, lii mënul nekk. Maanaam xale yi léegi ñoom ñoo juddu bëgg violence. Te bëgg bu ñu bëgg violence dañ koo xamul. Maanaam coow ku koy def mooy koo xamul.
Dëgg la.
Mais boo ko xamee doo ko def. Mais xale yi dañu war a conscientiser. Ñu joxe des bons exemples. Di wax waxu rafet. Xam nga, di doxin doxin rafet. La fois dernière rek gis ngeen benn mbër mu fi def. Ci kaddu rek. Def loo xam ne maam tey waru ko def. Mais tey bu ñu ko bàyyaan mu jàll, ay supporters nan la ñuy ñëwee? Mais noonu la ñuy ñëwee. Koo xam ne buy def violence, est-ce que mën nga tere say supporters bañ a def violence? Non non. Kon nañu xoolaat taxawaay, ñu xam ne gouverneur, maanaam moom moo yor dernier kaddu bi.
Dëgg la.
Bu nee làmb du am, du am. Bu nee dans 6 mois damay aj làmb.
Kenn mënu ci dara.
Maanaam ñoom ñooy sonn mais ñu duñ sonn. Kon je pense que nañ déglu gouverneur. Bu pare sortie ñu koy def, ñoom ñëpp nañ def sortie jégalu. Waaw, ñu xam ni carrément que kilifa gi wax na. Il est temps tam ñoom ñu wax.
Macha Allah, loolu am na solo, Ndeye Coumba.
Waaw, loolu am na solo donc si.
Def na ay révélation aussi, moom wax na.
Waaw. Mais ñoom wax nañ ko sax, nee ñu xale yi lu si ëpp xale yi noo gën a Ñoom nooy gën a indi li nga xam ne moom mooy cas de violence.
Jàpp na Violent.
Te dee ni ngi bëgg experiment, ni ngi jël tamit, bëgg nañ jël benn dogal ku amul moins de 18 ans du dugg stade.
Mais loolu kan moo foo ko souligner loolu?
Commandant Teneng.
Moo njëkk a wax affaire de 18 ans bi.
Non, Teneng.
Moo Teneng moom laa.
Teneng.
Moo njëkk a wax.
Mooy commissaire.
Waaw, commissaire. Commissaire Teneng.
Parce que man dama jàpp rek yem ci Bamba Faye muy wax.
Lamine.
Bamba, waaw.
Xam nga kii.
Bamba Faye.
Tey daf maa woo, ma nekk ci yoon wi, sama oto di dem. Mu woo ma, ma ne ko: "Ah ndeye la Lion, na nga def?" Mu ne ma: "Ndax gouvernance su Géejawaay la wala gouvernance su?"
Déedéet, déedéet. Loolu de loolu.
Kii ay mbiram dañ ko war a xoolaat.
Père demeewul noonu de.
Ndax bu demee bay wutal gouverneur beneen bu Géejawaay. Mais y a problème.
Déedéet, du noonu, demeewul noonu de.
Ah, nan la demee?
Du noonu de. Xam nga dañuy wax ne man xam naa gouvernance gouverneur Dakar moo am. Mais gars yi nekkoon fii ne noonu werante nu ne Géejawaay la, may leen gouvernance, nu ne ma gouvernance Géejawaay, ma ne gouvernance Géejawaay amul gouvernance. Gouvernance bi Dakar la nekk, place de l'Indépendance. Léegi nag pour départager, pour ñoom ñu xam ne que li mu wax am dëgg la.
Nga woo ko def ko waaw.
Père Bu Père Palla bu ma waxee nag, après nag wax ji ceex, mais ñoom waa ñi ma doon àndal dañuy defe ne gouvernance dafa am Géejawaay. Loolu indi woon woote bi de, mais man xam naa ne gouvernance
Mais bu ñu normalé, est-ce que war nañu tere ku amul 18 ans muy dem làmb? Dañ ñu koy li ñu war a fexe mooy.
Mais majeur.
Normal. Non, mais boo Mën nga am 15 ans dem seetaan football.
Waaw, xam nga loolu. Loolu yàgg Yàlla yàgg na.
Non, Alioune Sarr tere woon na ko fii.
Gis nga loolu.
Rappel.
Non. Alioune Sarr li mu tere woon mooy wàcc di tuus ak yooyu noonu.
Am na benn xale Non, am na benn xale boo xam ni defe naa xamatuma kan la, maanaam frère am bu mu doon bëre dafa amoon problème, kooku xale bu ndaw la, xamatuma kan la.
Xaadim Ndiaye, Xaadim Ndiaye.
Voilà, doom ji la.
Moom ñoom dañ doon nekk ci cummikaay.
Waaw.
Mais ñëw seetaan ci yéeg stade dem seetaan.
Mais tam 18 ans tam, xale bu amul 18 ans mu def foofu
Mais c'est pas méchant parce que ki amul 18 ans mën na dem seetaani football.
Mais majeur Mais xam nga instant bi duñu wax football, xam nga ba léegi.
Ki seetaan, ki amul 18 ans mu ngi dem seetaani Ibra Waaw.
Tey waxuñu fa benn cas football.
Waaw, d'accord.
Waxuñu fa politique, waxuñu fa football, te yooyu am nay violence.
D'accord.
Donc nag comme que ñun nag ñun ñoo suñ coggal guy, kon ñun dañuy yem.
Loolu dañ ko imposé wala dañ ko proposé?
Pour xalaat rek la.
Xalaat la, waaw. Mais xalaat boobu parce que tamit
Xalaat la rek, xalaat la kese.
Idée la quoi.
Waaw, idée, xalaat bu nu teg nii rek.
Non, mais 18 ans, 18 Loolu ëpp naa confirmé.
Mais donc c'est pas encore confirmé. Dañoo xalaat nii rek. Mais loolu ah.
Non, suñu xalaat lañ wax, ëpp naa confirmé. Man moom loolu moom pour ma ëpp naa confirmé.
Mais sport ci âge boobu noonu, boo ko naree fixé, maanaam loolu mooy yàq nga làmb.
Mais xëy na pour violence bi tamit, pour épargner aussi les enfants, pour épargner aussi xale yi.
Non. Non, mais
Xam nga tey soo àndee sa xale bu am 10 ans, yow parent nga ànd sa doom bu am 10 ans, ngeen seetaan la mu am violence, nu muy demee?
Mais ci àdduna bi yëpp amul benn sport bu ñu tere xale. Maanaam da ngay gis papa, yaay, doom ñu ñëw toog seetaan.
Waaw, da nga koy gis.
Maanaam violence dañu war arrêté
Da ngay gis, da ngay gis.
Waaw, comportement yi lañu war a xool rek.
Waaw, Comportement yi nag, mais loolu nag c'est pour protéger aussi les enfants tamit.
Comportement yi.
Mais bul fàtte jeunesse Sénégal de 18 ans ba wàcc suuf, loolu mooy jeunesse. Ñoo ci ëpp. Te ñoom ñooy dugg stade.
Mais stade bi, buntu stade bi dina amee xale yoo xam ne amul sax 18 ans.
Ah, mais loolu boo ko day métti.
Mais xale yooyu
Xaw ma ñoom mbalit bi, xaw ma ñu tuddee mbalit bi.
Defar mi ngi commencé ci xale yooyu noonu yëpp.
Day métti.
Ñu dàq leen ci àll ba.
Waaw, moo tax na noonu xale yi bu ñu ñëw.
Waaw, non, xale yooyu di ñëw def seetaan si wuñ, mais ki nga xamante ne dafa ñëw correct, sol lu rafet, ñëw seetaan si.
Ana yaay ma wala papa.
Waaw, ànd ak yaayam wala ànd ak papam wala mu ànd ak frère am. Wala sax mën na ànd ak boppam, parce que ki am 18 ans mën na yóbbu boppam arène nationale ñëwaat. Man pour man moom.
Non, waxuñu 18 ans, moins de 18 ans la ñuy wax.
Moins de 18 ans, 17 ans, moins de 18 ans la.
Waaw.
Nit mën na am 17 ans, 16 ans dem stade.
15 ans.
15 ans dem stade ñëw sans problème.
Mais xëy na pour ce c'est pour c'est pour les Waaw, c'est pour ça.
Père Bara ngi yóbbu doomam bëri dem stade. Waaw.
Amee da amul 10 ans sax.
Te loolu day métti sax, parce que xanaa na ngay taxaw ci porte bi di naan ku yor 40 doo dugg.
Non, mais am na ñoo xam soo leen xoolee nga xam am 18 ans.
Ah, mais tamit dañoo dëgg de, am ñoo xam ne ay.
Mais est-ce que du dem ba lor promoteur
Day métti ah.
Acté, loolu c'est pas acté, ah, c'est pas acté, c'est juste pour noonu prévenir rek, c'est des déclarations déclaration préventive rek.
Day métti.
Ok, ma ne Ibrahima, est-ce que loolu du dem ba rey promoteur?
Non, loolu baaxul ci promoteur bi, baaxul ci promoteur bi, parce que tey boo xoolee, xam nga làmb tey du dimanche kese. Arène nationale, parce que chaque jour day am làmb, te làmb yi fay am ay lundi, mardi, mercredi, yooyu ay làmb xale la. Te xale yooyu nekkul ay supporter mag la ñu am, ay seen ay moroom xale rek la ñu am. Comprendre nga? Donc loolu boo ko bëggee jindi mooy que ne kon journée yooyu dootul am. Te aussi xale yooyu tamit dootuñu bëre. C'est ça. Comme daal Lamine ni ñu ko waxee rek, nañ gën a xool nu mu gën a jaare yoon rek. Te nii ñu ko jugtee nii nga ñu tey Eumeu Sène wax na, Boy Niang wax na, suba Balla Gaye dina wax, te Modou Lo xam ne bi ñu si bu ñëwee dina wax. Mën na ne jógte bii sax mosut a am. Waaw, mën na am bu ñu bàyyee rek gars yi waxtaane ko rek.
Mais jóg bi wax ji aussi bu mu nekk wax rek pour wax, parce que tamit nit mën na wax. Père Balla, tey mën nga wax ah Ndeye Comba yem leen, Lamine yem leen, suba Ndeye Comba def bu ne weng nga protéger ko, te nekkul ni da nga ko war a protéger bu Ndeye Comba.
Lamine, tooguma la balaa Père Palla.
Da nga war ni wax Ndeye Comba mii de ci man la bokk, waaye li mu def sant ma ko.
Na yoon def Baal ma jël exemple ci yow na Mara.
Baal ma rek balaa Père Pal di Xam nga Xam nga Lamine.
Na yoon def liggéeyam. Waaw.
Coolu tamit dañ ko jox làmb, mais aussi éducation yi aussi mi ngi war a démarrer ci kër yi, mooy parents yi aussi. Am na ci part de responsabilité.
Dëgg la.
Parce que làmb ji mënut a yar, mën na defar nag waxtaan yar, parce que tey Père Pala bu gisee benn xale juru ko juraanu ko, dafa am foo xam ne dafa la mën a yem ak Mais mbir mi ci kër gi la war a commencer.
Fa la mën a yem, waaw.
Sa doom suba làmb am na, waa koñ bi am na ko ciy bëri, cool yi bëri na, xam nañ ci sa doom day dem, nee ko hey diw mun naa nga ne ko soo demee nii ak nii ak nii, yoon bi nii ak nii, bu kaar taxawee duggal. Ànd loo mën a mbër, topp loo mën a convoi. Yaa ngi sa xaalis billet wala am 2000 a ngi nii. Demal nga jiitu nga dagg billet nga dugg. Fa la war a njëkk commencer. Éducation bi.
Waaw.
Voilà, parce que aussi lépp lépp tamit làmb mënu ko defar. Loolu tamit la lu am importance bi, parce que booy amuñu yar.
Waaw.
Comprendre nga? Booy du dégluñu kenn, da ngay wax ba sonn.
Dëgg la.
Même li may wax sànq côté coach sax, yow sa coach bi la yor sax dafa am foo xam ne dafa la mën a yem parce que juru la.
Dëgg la.
Waaw. Mbir mi tamit parents yi ci kër yi war nañ ci waxtaan ak seen doom yi bu baax a baax a baax.
Am na ko commissaire Teneng day wax na ne nañ ko baal nag, mais nag daañu yar waajur yi, yar tamit seen doom.
Ah, te nañ jël na ay matuwaayam de.
Waaw.
Waaw, jël na ay matuwaayam parce que moom boo ko dégloo muy wax da ngay xam ni làmbatuwul. Parce que tey mbër bi gën a ndaw ci mbër yi am tur, génn na seen tur. Mbër bi nga xamante ni combat préliminaire lay bëre te am mbooloo, génne na turam. Tudd na fa mbër yu bari wax tudd na fa.
Ñëw na sax ba si Talfa. Xam na Talfa bu baax.
Tudd na fa mbër yoo xam ne sax Man ñii
mu jógee nee na.
Maa ngi ko doon seet.
Moom tëdd na fa mbër yu ndaw yoo xam ne man miinu ma leen. Kon commissaire làmbatuwul. Léegi nag mbir mi.
La Pape Alé Niang waxoon rek, nee na lamb daal ñëpp a koy seetaan.
Dëgg la.
Nee na daal da nga gis ku complexe ni lamb baaxul patati patata.
Waaw, Yaa ngi tudd sama xarit nag.
Lamb bu amul ak résultat bi.
Yaa ngi tudd sama xarit Pape Alé Niang RTS 1 ki changé xar kanam RTS, indi fa démocratie, fexe ba RTS ñëpp di ci gis seen bopp. Kooku nag il s'appelle Pape Alé Niang.
Jërëjëf.
Kooku nag mooy xale bi nga xamante ni liggéey rek lay def te boolewu ci wax.
Am na solo, jërëjëf góor gi. Léegi nag am na beneen point boo xamante ne wax na ko fa Ndeye Comba, moo waral ma invité Ibulaay mi ak ki nga xamante ne moom mooy boobee, muy problème mu Géejawaay ak Parcelle. Depuis 2 ans ngi nii ñi ngi wax ni sànnante xeer day am ci diggante boobu noonu, diggante rond point Canada ba Golf ah.
Waaw, maanaam Parcelle nee na daal diggante tronçon boobu Parcelle Guédiawaye.
Waaw.
Nee na moom lu mu mënul comprendre loolu, pourquoi à chaque fois muy am
Mais est-ce que loolu jaadu na, Ndeye Comba?
Ah non, jaaduwul, parce que nee na kenn warul, benn citoyen warul empêcher beneen citoyen jane da nga koy fii nii, maanaam dañ lay limiter fi nga war a jaar. Nee na benn citoyen amul droit def loolu, mais ñoom nee nañ daañu si jël ay dogal. Daañu jël ay dogal. Dégg naa sax sama xarit jamee kenn wax nee na am na ñoo xam ne yor ay xeer dugal ko si kër yi, si seen biir kër, ku romb nu sànni lay xeer. Donc provocation yi maanaam nekkatul sax léegi ñuy wàcc di dox di dem. Ñooy indi violence. Maanaam léegi ñoom suñu xamee ne am na mbër bi fay jaar, dañuy préparer yëpp ay jël ay saako def si xeer yéeg si seen kër, ku romb. Loolu jamaïcain xam nga, comme le père parle, il est le plus informé. Donc loolu yëpp day créer ay violence, mais gëm naa ne tronçon boobu Parcelles Guédiawaye daan si jël ay matuwaay yu méttee métti yoo xam ne.